Nit kuy déborder wala nit kuy def naka su ñun la coppet. Ay gars yoo xam buñ la jàppee, buñ téyee sa mbagg, fu ñu la jëmale nga jëm fa. Liggéey boobu du liggéey police, liggéeyu CNG la. Il faut former des stagiaires. Ñun mbër yi mën nañ volontaire ci loolu. Am na ay mbër yoo xam ne yaakaar fi ñu làmba. Rôle boobu ñun Association nationale des lutteurs mën nañ ci jàppale la lutte.
Est-ce que def nga proposition pour?
Non, plusieurs fois. Il faut des stagiaires. Stagiaire bokkul ak police. Stagiaire mooy dugg ci biir gars yi, taxaw ci biir supporters yi, nekk nit ku long large. Boo gisee booy boo xam ne c'est un perturbateur, nga ne ko ciix, nga xam ne kii tey jagoon na la moo ko fi indi, nga ne ko ciix, wàccee ko, jox ko policier, ñu wàccee ko suuf. Loolu nga def ci ay centaine ay ngay def formation, ay booy yu punkal toll ni mbër dugg ci biir gars yi, lu ñu la wax nga def ko. Loolu day jàppale, day yombal liggéeyu gendarmerie. Day yomb liggéeyu police. Gis naa benn phénomène, loolu dafa jaadu. Xoolal ay Angleterre ak yooyu, gars yi ngay gis ñoo xam duñu xool, duñu seetaan, xam lu leen fa tax a nekk pour ñuy xool un perturbateur wala un saboteur koo xam ne tey xam nga ne ñëw stade et porte yi nañu xool. Xam nga stade boo fay ñëw da nga war a clean. Booy boo xam ne stade la ñëw di ñëw làmb, mais stade bi da nga ci war a bàyyi mu ci porte mu n'importe qui dugg fi. Gis booy yoo xam ne presque seen koñ nañu commencé 15 ba stade bi fii.
C'est pas jaadu.
C'est pas jaadu. Gis ay booy yoo xam ne duñu lucide bu ñu dugg stade. Gars yi nekk ci porte bi dañuy identifier ki nga xam ne tey, ki nga xam ne avant moo dugg stade bopp bi nee na tagal ak neewu fi. Kii bu duggee fii xam nga ni jàmm du ko fi def. Loolu tey il faut que tey ñu koy ñi nekk ci porte yi ñuy xàmmee booy yi nga xam ne balaa ñoo dugg ci stade bi tàng la ñuy def dugg. Ki nga xam ne àndul ak sagom dugg ci stade bi, sama diggante Yàlla, lu mu fi def yow faute bi la, yow mi ko bàyyi ci porte bi dugg.
Très important.
Stade boo fiy dugg da nga war a clean, nga xàmmee booy boo xam ne cleanul du fa dugg ak foo mën a bokk. Ñu xool la, ràññee la li nga sol ci kaw ba si suuf. Am na ci booy yoo xam ne bu ñuy jóge seen, bu ñuy ñëw fi, bu ñu nee la fii stade lañ jëm, mais stade bi fii war nañ mën a xool ni dama ne boîte yi ngay gis nii am na solo yoo xam boo ko solo doo ko dugg. Stade bi am na solo yoo xam boo ko solo dañ la war a téye ci porte bi. Ak koo mënti doon, koo mënti doon, boo fa waree dugg, bu ñu la xoolee sa solu nga solu, xaw ma solu sàcc nga solu, xaw ma loo mën a doon, boo fi dugg dañu la war a téye ci porte bi. Loolu moo jaadu. Làmb liñ ci war a defar dafa bari.
Ñu ñëw ci côté arbitrage yi.
Xam nga.
Tey baaraam tuut dut nañ ko ci li nga xam ne mooy arbitrage yi. Ñu ne làmb yi des fois dañ koy yéexal ndax daa am promoteur yu ñuy séddoo ak yu ñuy séddoo, ñuy teel a commencé ak yu ñu dul teel a commencé. Làmb noo ko gisee ci teel a commencé?
Non, teel a commencé bi mooy gis nga làmb bu commencé wu teel a commencé rek mooy yaa problème. Sécurité mënoo ko gérer à 100 %. Sécurité moom saa yu guddee rek problème am, yaa problème. Parce que dama ne la boo gisee 90 % boo xoolee ci sécurité, même boo tegee fii armée bi sax laa la wax, guddi malfaiteur guddi la gën a kontaan. Parce que guddi mënoo ko superviser à 100 %. Commencé làmb ji, wax nañ ko fi barki démb, il faut combat yi di néew, minimum cinq combats. Làmb teel a commencé, ay 3 heures làmb yi commencé, ñu wàññi affaire de parrain. Parrain buy ñëw fi pendant 2 heures de temps, mu def tour d'honneur, wundaalu ba ñëw fi heure bu la neex wundaal. Te la plupart des parrains yi ñooy fay combat yi. Parrain yi ñooy jàppale promoteur. Da gis promoteur boo xam ne parrain bee ko jox lu mu tëggee combat bi, te li mu tëgg combat bi pour am visibilité la. Kooku tey mën na ko xañ, mais bu ñuy ñëw dañ leen jox heure bi ñuy jox mbër yi dañ leen koy jox. Te buñ fi ñëwee, bu ñu ne bañ a fi nekk naan ñu def tour d'honneur, mel ni ku fi toj te toj ñu fenn.
Lutte simple bu heure amee dañuy joxe fi, dañuy dem VAR xool kan moo daan.
Wax nañ ko fii.
Ñu jox ko léegi. Mais est-ce que il est temps lutte avec frappe ñu joxe verdict ci saa si, dugal recours ci saa si?
Waaye dafa jaaduwul. Bari na ay affaires yoo xam ne tey ñun de parfois ñu déploré chaque jour. Mënoo tey nga daan recours am, nga joxe 25 000, toog ay fan, victoire ba seey na, jeex na. Buñ la ko joxee lu muy saf du saf dara ci tàng-tàng bi. Pourquoi waroon am quatrième arbitre bu dem toog? Bu dem toog ci télé ba.
Waaw.
Amul ay demal ma ñëw ñu consulté wu. Pourquoi ñu war a gaaw a joxe victoire? Presque làmb yi fi gën a neex arbitre ko yàq.
Dëgg la.
Loolu ñëpp constaté nañ ko.
Mais Gris Bordeaux damay ñëw tuuti.
Làmb yi fi gën a neex arbitre yee ko yàq, te kenn du wax ci ñoom dara. Ay nit lañu nag.
Amul fu ñu leen di sanctionné.
Amul fenn fu leen di sanctionné. Lu ñu def dañ ci génnaat ak ay wax jaaduwul, demul fenn. Ay nit lañu, mais nag làmb yi nii ni ñuy sanctionné mbëri ñuy def naka suñu noonu, lu xew ñu la sanction. Te am gars yi teg nañ benn phénomène léegi CNG, te loolu tey bu jëmee kaw bras de fer wala guerre rek lay nekk ak mbëri.
Ay supporters yu yàq ay siège, nga jël reliquat wu mbër ba téye, confisqué ko. Dama amul ci benn discipline, amul fenn ci àddina. Te mbër yi jegewuñ ko di ko nangu. C'est dommage que mu tardé.
Mais yow, noo gisee par rapport loolu, ndax yow Jotul ne bu siège yi buñ ko yàqee, mbër mi ñëw defar ko.
Loolu amul fenn ci àddina. Waaye dama ne la pour lan? Fu mu am?
Mais mbër mi am na président supporter.
Waaye amul, loolu amul sànni si, amul benn ci benn sport. Mbër bi mënul guitare bi wax, mënoo ñëw ci stade bi bëri la la sant. Sécurité ñoo war a gérer ñiy seetaan ci stade bi. Loolu yoonu mbër newu ci. Ku ci yaakaar ni nag mbër bi day bëre ba pare nga dagg xaalisam, téye kaseem parce que ay supporters ñoo yàq siège yi, nga confisque reliquat am. Non, loolu wuy ma, dañ ciy dem ak CNG ba CNG wàcc mbër yi wala mbër yi wàcc CNG. Loolu amul ay demal ma ñëw de. Te mbër yi, mbër yu mag yi laay wax. Mbër égoïste na, xeetu égoïste boo xam ne tey tant que yat bi dalu ko rek du yuuxu. Lii ñuy def bërki dem Liss Ndiago, ku yaakaar ni mucc nga ci, yaa ngi nax sa bopp.
Siteu.
Liss Ndiago.
Liss Ndiago.
Def nañ ko Siteu, Papa Sow, yooyu ñoo ci wax ba gars yi allégé ko ba wàccee ko. Mais dama ne la loolu, dama ne la mbër bu mag bu yaakaar ni mucc nga ci te waroo yëyoo ci, yàbbiwoo ci, bis bu dalee sa kaw bu ko yuuxoo fenn. Encore une fois, saa yu lu xew lu xew mu dal ci mbër yu mag yi, ñu mu toog, kenn du yéey, kenn du ci yàbbi, ba mu dal seen kaw nag ñu yuuxu.
Très important.
Lii c'est valable pour tous les lutteurs. Te nañ ci jóg takku ci, taxaw ci ne CNG non, parce que ki ñëw ci làmb ji pour bëre mënul superviser ki yàq ay siège. Ñoom loolu seen obligation la. Tey ab stade bi am na ay caméra, nañuy xool caméra yi, xool ku yàq siège ñu jàpp la, tëj la ci kaso bi. Parce que lii ñëpp ko bokk, kenn amul droit yàq benn siège. Nga bëgg a jël mbër mi Liss Ndiago, est-ce que li ko def jaadu na? Au nom de quoi? Moom daa mën a guitare di wax, dafa mën a nekk ci biir di bëre di xool ay supporters yu yàqu, yu yàqu. Supporters nañ leen identifier, jàpp leen, parce que lii ñoo ko moom. Nga bëgg ñu bëgg ko jël def ko yaa ma neex. Mbër bu bëree rek ñu jàpp dama ay siège, nga téye reliquat am, reliquat wu 500 000. Boo yi tey boo leen dimbaliwul di nga leen lor 500 000.
Est-ce que am na
Amul, non, jaaduwul. Il faut que nag ñu xam ne booy yi nekk ci banlieue bi, làmb ji ñu dugg parce que pour dimbali seen famille la. Nañ am yërmande ci xale yi. Nañ am yërmande ci mbër yi. Mbër yi am na si ñoo xam ne tey nii dugg ci làmb ji, dugg ñu fi lenn lu dul dimbali seen ay waajur. Nañu am yërmande ci mbër yi. Du affaire toog sa bureau rek yor di teg ay xel. Mbër bu kii ni nga ne nga confisqué ko 500 000, 500 000 mën naa jënd, mën na def ration 6 mois. Loolu nañ ko arrêté. Buñ ko arrêté wul, barki Seydina moom, mbër yi duñ leen ci bàyyi. Loolu moo amul ay dem. Mbër yu mag yi laa la wax, je parle aux les grands. Lii ñuy def mbër yu ndaw yi, ku yaakaar ni mucc nga ci, yaa ngi nax sa bopp. Ku yaakaar ni mucc nga ci, mbër nag benn jikko la, tant que yat bi dalu ko du yuuxu. Man nag mën naa wax au nom de tous les lutteurs, mais ku ci nekk da nga am sa esprit de leadership ak looy incarné. Li ñuy def nii mbër yu ndaw yi, bu yoboo ñu xam ni li yat bi soxlawuñu mbër yu ndaw yi, mbër yu mag yi lañ soxla. Balla Gaye, Modou Lo war na fi bëri ak Ama Baldé. Tey ñaanuma ko Yàlla, Yàlla am ci jàmm, jeex ci jàmm. Ku ñu ci daan tey sa supporter yàq benn siège, xam nga ni reliquat wu Modou Lo du reliquat wu Liss Ndiago de. Kon boog nañu takk takk, am na loo xam ñoo ko bokk. Il faut que pas que ñu koy bàyyi ñu koy piétiner. Ñun duñu ay xale yu ndaw ba dañuy dóoran ci kurpañ pare ñu téye suñu di confisquer suñu ay reliquat. Loolu au nom amul ci benn sport ci àddina, amul fenn. Kon boog ñun dañu boole suñu doole. Am na ci loo xam ne duñ ko nangu, am na loo xam ne duñ ko nangu. Je parle aux tous les lutteurs nag, di leen ziar, di leen jëf.
Oui, des na.
Jeex na, day tëj.
Waaye ñu jël benn porte kase nga di fa jaar pour dugg bu am voyage bu bari. Loolu mooy li gën a yàq làmb tamit, ci la bokk. Bi ñu waxee ñu ne staff bi nga xam ne moom mooy topp li nga xam ne mooy mbër yi aussi nañ leen cadré, muy l'affaire des motos aussi. Nga benn mbër ay téeméeri moto topp ko, war a duggandoo moom ci biir stade bi, te koo xam ne moto agression yu bari ci moto la bokk, ñu boole ko ci loolu tamit. Commissaire wax na ko foofu, commissaire central. Waaye Maysa Ndiaye tamit wax indi na foofu affaire promoteur yi. Mais Thioune wax na tamit aussi ci li nga xam ne mooy barrières yi ak supporters yi nga xam ne ñoom la ñuy attaqué. Waaye ñu ne loge bi aussi, ne police dañu fay toog, ay autorité toog fa, ay xale tiim leen ci kaw aussi, di leen sànni li nga xam ne mooy ay ndox, di leen sànni ay lekk tamit aussi. Tamit ñu nañ ko affaire des ménagers tamit, staff yi ñaari manager ak ki nga xam ne moo yore wàllu organisation attaqué na fa li nga xam ne mooy manager. Nee nañ manager yi dañuy dugg ci li nga xam ne mooy réunion CNG, bu ñu génnee ne CNG moo yàq làmb ji. Waaye Big Pato indi na PPV ci li nga xam ne nee nañ PPV ci la gën a li gën a yàq làmb ji. Man dama ciy d'accord, samay morom dañ ciy d'accord. Làmb démb la ñu war a gisaat mu ñëwaat tey.
Lamb Gris Bordeaux, ki nga xam ne mooy Yaxya Diop Yékini, dañ ko seetaan en direct ci télé bi. Lamb Bombardier Balla Gaye dañ ko seetaan ci en télé, en direct ci télé bi bu njëkk ba en 2012. Kon dañoo war a waat indiwaat lamb démb, ñëpp di ko seetaan. Xale boo dem télé fekk fa lamb, doo am jotu ñëw fii ci buntu stade bi taxaw fi. Loolu tamit wax nañ ko. Affaire de Luc Nicolaï Enco, nee nañ Luc Nicolaï moom lu doxal lamb la, lu siggil lamb la, parce que chaque jour day rapproché wu li nga xam ne mooy journaliste yi ak li nga xam ne moom mooy télé yi. Jël nañ ko foofu. La décision du CNG, CNG nee na écran géant am na li ci biir stade bi, mais dinañ xool bu tur benn écran géant am ci mbedd mi aussi ñu indi ko fa. Décision yi nga xam ne moom mooy arbitrage yi, nee nañ arbitre li gën a yàq làmb ci la bokk. Ñu ne lu tax ñu ne arbitrage yi ci li gën a yàq làmb ci la bokk? Ñu ne arbitre dañoo war di joxe fii verdict bu ñu làmb ji takk na suuf wala takkul suuf, comme CEDEAO ni muy demee. Ci saa si la ñuy dem xool li nga xam ne mooy verdict bi, joxe ko fii, comme niñ koy defee ci lutte simple. Am na benn promoteur bu jóg nee na promoteur yi, arbitre yi dañuy def ségrégation ci entre promoteur yi. Des fois dawal promoteur 16 heures pile, beneen promoteur ñu defal ko 5 heures pile. Loolu tamit jaaduwul. Ñu di ko wax tamit, ñu di ko saytu li nga xam ne moom mooy li nga côté arbitrage yi. Waaye le président du CNG muy Bira Sène nee na loolu ñoom ñoo koy indiqué, ndax lamb joo xam ne 5 combats la ak bu mag bu mu nekk 6 combats, wutee nag lamb ji nga xam ne moo nekk 10 combats. 10 combats mënuñu koo commencé 16 heures wala 16 heures et demi wala ba 17 heures. Il faut que ñu ko arrêté, comme arrêté ko mu ñëw 16 heures pile. Waaye ki nga xam ne mooy Mao Cissé organisé woon bii passé, 6 combats la am, ñoom ñoo ko décalé ko ba 16 heures. Waa CNG nag waxtaanaat nañ, nee nañ dinañ waxtaan, mais dinañ tamit dut benn baaraam fenn. Mercredi CNG dafa war a dellu si waat ci li nga xam ne mooy làmb ji, ndax dañ doon def chaque mercredi ñu organiser làmb, jël xale yi nga xam ne bëre wuñu, ñu doon leen dugal ñuy bëre. Am na xale yoo xam ne dañuy toog 4 ans di entraîner ba taxaw, du ñu am combat. CNG tegal leen làmb chaque mercredi, ñu gis ñoo arrêté ko. Waaye jóge wuñu foofu, CNG nee nañ dinañ indiwaat li nga xam ne moom mooy mercredi CNG yi. Waaye mercredi CNG yi, lutte sans frappe da cee bokkoon, ndax gisoon nañ daaw CNG teg 4 millions. Naam ko amul réussite, mais c'est le CNG de la lutte moom lañ fi teg pour mu doxal li nga xam ne mooy làmb. Ñoom damaa yaakaar ne xooluñu ci li nga xam ne mooy réussite ci loolu, dañoo bëgg a dimbali xale yi nga xam ne dañuy jënd seen licence à 4000 francs wala 5000 francs wala 3000 pour ñu bëre. Nga la nañ leen jàppale ci loolu. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu Jara Event Pro, di nuyu caméramanam bu yanj bi, di nuyu matu. Lii lañ indi woon tey li nga xam ne waa CNG tegoon nañ ko ci table, te yaakaar naa ne dinañ ko continuer. Waaye duma ci yem. Gris Bordeaux dafa souligner lu am importance, muy dagg yi ñuy dagg mbër yi bu ñu yàqee ci li nga xam ne mooy làmb ji. Mbër mi mënut a bëre ci suuf di régler ay supporters am, mais dinañ waxaat mbër mi, mbër dafa am président supporter aussi. Ñoom tamit ñuy woote réunion avant làmb ji di cadrer seen supporters yi. Nañu cadrer seen supporters yi. Waaye mbër bu bëree am 1 million, ñu jox ko 500 000, mu def ca làmb ja lu mat 1 million nangam, mu pare nga war koo jox reliquat am 500 000, nga dagg ko, c'est pas jaadu. Nañ leen xool beneen initiative boo xam ne mën nañ koo def ba kenn du lor. Loolu la Gris Bordeaux wax foofu noonu. Tamit aussi Gris Bordeaux souligné na ay affaires yu am importance. Ci kanam tuuti di ngeen ko seetaan ak Jara Event Pro. Foofu laay yem ba beneen yoon, beneen jamono, fii ci biir arène nationale.
Loolu teree dem liggéey.
Ah, télé laa doon liggéey.
Ban télé nga?